Ak gouvernement bu bees bii may xaar nga rëkkal ñu ko. Su ma fi gisee yenn ordure, yenn jaam politique yi, maay toogaat fii yàq la njaajaan njaay. Man sama liberté bii moo tax bëgguma affilié wu kenn. Man doo bokk ci parti politique, ànduma ak benn homme politique. Sénégal laa àndal, ci dëgg laay toog. Sidy Lamine Niass ni ma yare woon dong laay toog. Nee naa bëgguma poste, bëgguma nekk ministre, bëgguma nekk député, bëgguma nekk dara. Li ma bëgg a doon, Yàlla def na ma ko, mooy sama patron bopp, doy na ma sëkk, ma ciy jaamu Yàlla. Moo tax sama dëgg bi gi ma war a wax, ruseewu ma ko kenn, ragalewu ma ko kenn. Bassirou Diomaye Faye moo ma gënal catu weewu. Bassirou Diomaye Faye moo ma gënal 2 tonne Ousmane Sonko. Waaye kenn su ñoom ñaar yoruma. Man yaakaaruma ci Bass dara. Waxuma la Sonko moom, waxuma sa ay waxam, mais Bassirou Diomaye Faye yaakaaruma ci moom dara, xaaruma ci moom dara, utuma ci moom aussi lenn. Sama dëgg gii nag ma yor, Macky Sall ci la ma jëppee woon, Bass mii na ma ci bañ, sama yoon nekku si. Ñoom ñëpp ancien président la ñuy dégg, waaye Aïssatou Diop Fall ba tey fi mu toog lay toog. Dëgg nag, ku ko bañ a dégg bu ma bëgg. Neexuluma kenn, utuma dara. Sama liberté bii moo ma gënal lu ma am ci àddina. Sama liberté bii moo ma gënal ay milliards. Ginaaru kenn nenu ma. Ba yeboo naa nekk journaliste bu gën a pauvre ci àddina, mais je préfère être pauvre pauvre avec mes convictions que riche dans le déshonneur et l'indignité. Bass nag dañu la yaakaar te on te surveille. Moi, j'étais à l'œil, moi j'étais à l'œil. Jaam yi ma gis ñuy daw, maire bi toog di Mimi Touré fi ñu toll ne amul benn jot loolu, ku nekk ñu daw nit moom xam nga elle vit sa best life. Te Mimi, waxoon naa la ko, dama la koy bamtuwaat, ndax dañ ñaan duma mag, waxoon naa, xamoon naa ko, waxoon naa ko laa. Waaye man tamit duma xale, waxoon xamoon naa ko de, xale waxoon naa ko laa. Bas Mimi, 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 ñetti yoon laa la woo. Bassirou Diomaye Faye bii mooy sa dernière chance. Boo deful nang ci Bass mii, ci ngay terminer ci politique. Basa la dese. Wax naa la, yow ak Bassirou Diomaye Faye bokk leen xalaat. Yow Mimi, li nga bëgg ci Sénégal ak ni nga xalaat, Ousmane Sonko nga waroon naan yaa Ousmane Sonko bokk xalaat, ndax yow ci affaire vengeance nga nekk ak yëfi haine. Yaa Ousmane Sonko yéen a bokk yoon. Bass mii nag nekkul ci haine, nekkul ci vengeance. Fi ñu toll nii, stratégiquement nee nga muut, waaye bu subaa boo man maa ngi gis nii Mimi Touré jeeg bi nag mooy wax. Damaa bëgg ngeen téye sama dagg sama wax ji, téye ko vaar. Mimi Touré, bu yeboo nga naan malaajoo, ndax boo soppeekuwul te muy dëgg ci yow, maa ngi gis nii muy direeku sa clash ak Bass, ndax bokkook Bass xalaat, bokk leen jëmukaay. Bëgg nga nguur Mimi, bëgg nga jiite, bëgg nga pouvoir, te tu as la délicatesse d'un éléphant dans un magasin de porcelaine. Li la booleeg Macky Sall, boo def naa dina la booleeg Bass. Xaayaan naka dégg séeréer, nekkal nandite, continuer naan ndox, xam ne Bass mii mooy sa dernière chance. Boo fexee ba ñàkk Bass wala nga xuloo ko Bass, boo taxawaatee fii naan da ngay xas Bass, kenn du la faale. Yow Ousmane Sonko nga bokkal xel ak xalaat. Yaa Ousmane Sonko nu muy xalaatee, yow noo nga xel. C'est sa malchance mooy Ousmane Sonko moo la bëggul, waaye yow Ousmane Sonko nga bokkal xel ak xalaat, bokkuloo ak Bass xel ak xalaat. Bass nag may na la dernière chance pour nga defaruwaat te nekkal nandite. Bul nangu Mimi nekk instrument boo xam ne ku bëgg a xeex ak koo mën a koo bëgg a xeexal rek ñu jël la def la xeexukaay. Loolu yaa ko bañal sa bopp. Mag na bu amee fulla moo ko may boppam. Ñëpp ñu ngi naan Bass dalaa jël pour xeex Ousmane Sonko. Yaa war a am sa fullay bopp nag, sa faydaay bopp, bañ loolu. Rassembleel, dajaleel te bañ a dajale sa bopp. Bass bu ko utal nu ay noon, bul utal Bassirou Diomaye Faye ay noon, bul ko may riir.
Bul may sa bopp riir. Waneel la meilleure version de toi-même. Mimi Touré, wanal au monde. Mimi Touré, sama yaay jii, wanal au monde la meilleure version de toi-même. Ndax de 2012 à nos jours, le Sénégal n'a que la triste version de Mimi Touré. Boo nee Mimi Touré, ñu ni dafa haineuse. Boo nee Mimi Touré, ñu ni ci boppam dong la ne, daa bëgg nguur. Looy def, yëgal ci, yëgal ko Bas. Bul def dara ci suuf. Bul nekk ci sa agenda bopp, nekk ci agenda Bas. Bu utal sa bopp, utalal Bas. Te bu ko utal noonu, sinon dañ ci wet de. Momar, utalal sa bopp, Mimi Touré, way bu rafet. Bii mooy sa dernière chance. Boo ratee chance bi ak Bas, dootoo xajati Sénégal. Say noonu dinañ la ree. Te loolu as gor da kay moytu. Li ma lay wax nii nag, kenn du la ko wax. Man jeeg bi dong maa la koy wax, te public laa la koy wax, ndax suba moo tax. Suba ni nga meloon, boo ko soppiwul te muy dëgg ci yow, doo yàgg ak Bassirou Diomaye Faye. Xam naa la, yow xam nga ma, waaye xam naa Bas bu baax. Te maa la gën a xam Bas nag, dama la koy wax mu leer, man maa la gën a xam Bas. Bokkook Bas jikko. Bas nekkul ci xeex, yow da ngay xeex. Te ma répété ko, fen loowal ñi ànd ak Ousmane Sonko, ñi ne ku bëgg a xeex woo la, utiliser la, nga xeexal ko ba pare mu jël la sànni la ci mbalit bi, yaa ko war a bañ. Te noo koy bañee mooy di dooleel Bas, di ko digal li baax, bañ a nekk ci noppam bii di ko def loolu bon, xeexal kii, ki xeexal nangam. Loolu bu la Bas ci yaram bu la suuriree wala mun la unxu, xamal ne unxu boobu mooy ay pourcentage yu wàññeeku ci cofeel gi mu am ci yow jëm ci yoo xam ne Ousmane Sonko moo la boolewaat nii ci xew mi. Junju laa def nag, yow xam nga li ma lay wax, Mimi, li ma lay wax xam nga ko, jeeg bay wax usoo la ci boolewaat muy te dernière chance. Defalal Bas lu baax, bul ko utal ay noon, indil ko qualité, bu ko jaxasee kenn, ndax yaa ciy des, yaa ci des de. Te boo génnee fii taxaw di xas Bas comme ni ngay xasee Macky Sall ak ñeneen, di nga xam ne lépp dëgg la. Mag nag bu ànd ak xale da koy dollil, bañ ko wàññil. Te boo dee mag moo xam ne way bi nga am ci Sénégal rafetul,